Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ñoom ci baatin. Li may wax rek, ba mu fay dem, ñu defoon ne woon bu ñëwee seen tur lay doon. Mu jur ñoom ñu dem ba xam ne mooy seen kilifa. Te nangu ko nag. Dama ci gën a kiimaane. Cheikh Sidi moom mi ñu ko yóbbu woon ci moom. Moom mujj woy ko ay bayit yu bare bari yoo xam ne. Xasida yu bare yoo xam ne. Bu ci nekk lu ci war ci tàggee, lu ci war ci yéemu, lu ci war ci seere ak wilaayam ak lu mu nekk. Ak naar yëpp ku ñu dem ba am na diwaanu Mauritanie boo xam ne sëñ Basiru moo ko dajale woon. Nga xam ne ay woyu Mauritanie rek la. Waaye ku ci gën a kiimaane sama ba léegi. Ñëpp nag li ñu gën a yéem mooy yëpp wilaaya ak sëriñ bi ak xutbaani yam léppam. Waaye niñ ko nangule ci jikko yu baax yëpp daje ci moom. Loolu moom moo tax sëñ bi mujjoon leen bàyyi xel. Sëñ Muntaxa mii bàyyi leen xel ndax li fa jànge. Kon bu ñu leen di defal dara, lu mu mën doon rek, loola feeñ ci day am solo lool. Te liggéey bi nag yéen ko mën defal mu demee nii. Yéeme na lool. Noonu noo ngi sant ci turam daal. Noo ngi leen di ñaanal ci barkeem.
Amiin Mbacke.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.